Bala ñuy toog jàkkaarloo yéen di leen ci wax lii wala laa. Ñu ne nag fi nga xam ne moom mooy Trésor public, dafa am ay cambriolage yoo xamante ni nii amoon na fa ci guddi dimanche. Ñu ne ay nit ñoom ñoo dugg ba pare. Fan la ñu dugg? Mooy fi nga xamante ni moom mooy bureau chef d'informatique financière, maanaam bureau bi nga xamante ni nii mën nañ ne moom mooy bureau stratégie bi. Donc loolu nag bu amee, je pense que bu fekkee ay nit dañu dugg dem ci kër di sàcc dara, ñun ñëpp li ñu xalaat mooy soit dañuy sàcc xaalis, wala ñu sàcc ay bijoux en or, wala ay diamant, wala ñu demee noonu. Mais koo xamante ni dafa dugg ci bërëb di sàcc, ñu ne lan la doon sàcc? Ñu ne ay données. Ay données lan la? Mooy données yoo xam ne tout ce qui est information financière nga xamante ni nii xëy na Trésor public mën nañ ko tuddee moom mooy Banque Sénégal, parce que état tey bu soxla woon xaalis, bu àggee foofu mën na ko fa jëlee. Loolu nag bu amee, ci ginnaaw bi amay enquêtes yoo xamante ni nii tuddoon nañ leen fi barki démb, waa Trésor public waxoon nañ ne dañuy def conférence de presse. Ba 15 heures jotee après, ñu ne dañu annulé conférence de presse bi te joxewuñu benn motif bu war a tax ñu annulé ko. Léegi nag bu ñu xëyee ba dégg lu mel noonu, ñun ñëpp suñu xel dina ñaaw. Donc kane li nga xam ne moom mooy càcc bi ñuy wax ne dafa am, donc mënuñu ko nangu. Alors bi si njëkk mooy dañu gis syndicat bi ñu génn def benn communiqué ginnaaw bi coow li bëree démb. Lan moo waral ñu communiqué? Ñu ne li nga xam ne moom moo fa am du fait boo xam ne fait bu grave la. Nee nañ fait mineur la, maanaam incident mineur la, mooy loo xamante ni daal donc garaawul, dañu ñëw jël benn ordinateur, benn 200 000 francs, garaawul. Mais Trésor public, même bu ñu fa jëloon benn bic sax, lu garaaw la, parce que kon wala xamuñu lan mooy Trésor public. Déjà moo trésor mooy lan? Mooy lu fort, mooy loo xam ne da nga ko fonk. Maanaam trésor mën nañ jàpp ne mooy li ñu gën a fonk ci Sénégal. Ba pare, xam nga toujours affaire yi bu amee fay yi feeñ mooy lan? Mooy ñu ne la ki nga xam ne moom mooy vigile bi nga xam ne moom moo doon garde ak benn agent donc CMU, mooy agent police, ñoom ñaar donc dañ leen jot a woo def ci ñoom ay enquête. Waa léegi lu toll ni Trésor public, nga ne ma ñaar nit ñoo ko doon garder. Xam nga déjà loolu maanaam day wane foofu faayu sécurité. Damay nettali rek benn anecdote. Day mel ni ñun 2019 bi ñu demee Grille Palais dimanche, Grille Palais avant 2019, avant ñun ñu fay jàpp pour manifestation, policier daaw fa taxaw, gendarmerie daaw fa taxaw, à part gendarmerie yi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk ci biir poste bi ak garde rouge yi. Nga xam ne suur boobu ñun manifester nañ ba àgg buntu palais te benn policier donc karuñu, benn policier jàppuñu. Après loolu bi mu amee ba sax am benn commissaire de police bi nekkoon central, si lañ ko fa jëlee. Macky Sall sensé waat li nga xam ne moom mooy sécurité bi saa yu demee noonu. Si lañ commencé donc policiers yi di taxawal seen ay oto bu li commencé BDK, maanaam place de l'Indépendance, ba fi nga xam ne moom mooy palais présidentiel, jàpp hôpital principal. Donc aussi loolu dafay wane.